Mooy jaan. Jaan bu guddee mën na génn tàllalu. Nga jóge ci sa kër ne damay taxan guddi, nga dem ba romb jaan ju tàllalu, nga yaakaar ni matt la, nga ne ko niib, mu matt la. Foofu lañ jëm ak ñoom le 17 de. Coow li yëpp loolu la. Ousmane mi ñuy wax naan ay dafa mën a fen ak dafa nangam ak nangam, ñu baal mu baal ma ci kàddu gi. Ñoom dañuy fen, di sàcc, di jëw, di naafeq, di def leneen loo xamante ni bëgguma koo tudd comme ni mu koy waxee ci plateau yi. Ci plateau yi VAR, ñoom waruñu wax VAR. Ñoom VAR dañu war a mot V dañ ko war a génne ci seen vocabulaire.
Ah, parce que ñoom de sàmm sa kàddu la ñu tuddee seen.
Sàmm sa kàddu lan? Kan moo fa sàmm kàddoom? Limal ma ko fa sàmm kàddoom. Ah, man de limal ma rek. Seppi naa ci Serigne Moustapha Sy, seppi naa ko ci, mais limal ma ko fa sàmm kàddoom. Ko ma wax la loo xamante ni tey ji dana tax nga nu mu tuddate ko, wan ko gannaaw. Ban sàmm kàddu? Non, bu ma wax Pape Djibril Fall, kooku moom yàlla na ko Yàlla jubbanti fi yoon wi mu jël. Man jàpp naa ni bëri na sénégalais yoo xamante ni jëmm jooju dañ koy xool rek wiccax seen bopp, parce que booy seet plateau yam daan def ci TFM, muy guddi àjjuma, nu ñu koy tuddee ci vendredi ci guddeeg jàkkaarloog yooyu, booy seet ak ni mu daan doxal ci yenn débat yi, tey nga dem yow ba dugg ci politique, mel na dañoo wëlbati sam xel. Mais vraiment kooku ñaanal ko Yàlla moo jaadu, parce que juddoogul, demagul fenn, du mag, avenir mu ngi ci kanamam. Mais xawma ambition nekk président moo ko pousse ci li, xawma dañ ko yàq, xawma lu mais des fois daal dama koy tiim ndeysaan. Man du ma def lu dul bëgg ko jàngal fatiha, salaatul fatiha, ngir Yàlla wëlbati ko, ndax moom am na espoir ci kanam, waaye mu ngi ko yàq, mu ngi ko yàq. Màggat yi mu topp nii, maanaam su ma nee màggat nag, ay magam lañu wala ay nijaayam yoo xamante ni ñu ngi bokk ci nitu démb yi, politique gu démb. Mais ñooñu man su ma ko doon woo di ko conseil, dem naa sax bay seeti benn xaritam bu tudd kii, sama xarit la, sama wëllëre, Chérif Mamine Aydara, xaritam la. Man dem naa ba naan damay dem ci moom pour woo ko, mu mën ko woo, ñu toog waxtaan, mu jógee ci li mu nekk. Du ci am ndam, du ci am ndam. Bu ñu def ci xolam bi bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku ko bañ fii ñu toll nii, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, wallaay doo am jàmm, doo am jàmm mukk. Parce que xam nga li gën li fi ma ko teg nag fu yomb la, du lu xóot wala luy jege. Da ngay bañ koo xamante ni yëg na ni yaa ngi koy bañ, wala booy bëgg nga bëgg koo xamante ni yëg na ni yaa ngi koy bëgg. Loolu dafay bokk, dafay am xorom ci mbir mi. Mais bañ nit, bañ nit te yow ki ngay bañ yëgul sax ni yaa ngi koy bañ. Mais Ousmane xanaa mu liir ko ci réseaux sociaux yi, wala nga fésal sax mbañ ba mu xam ko, wala ñu wax ko ko. Waaye bu dul loolu, da ngay wax rek benn bis ñu xëy tegal ko ko rek, mu bett ko, mu ne ah, man de foogu mu woon ni kii egg na fii ak man, te dara la la deful, dara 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 dara. Loolu noo koy tuddee? Mooy li xew ci ñooñu.
Ñi nga xam ne nag dañuy attaqué convoi wu Ousmane Sonko.
Ñooñu ñàkk dofe la rek fii ñu toll nii. Waaye yaakaar naa ni corrigé nañ ko, parce que xaj na lee dañoo bëggoon fitna yeewu. Gis nga li fiy xew yépp nag, dinaa la waxal benn affaire. Ñàkk a bañ a dem élection doo nga ko waral. Bëgguñu dem élection.
Ah, da nga jàpp ni bëgguñu dem élection.
Xam naa li ma la wax bu baax. Bëgguñu dem élection. Am na ñoo xamante ni seen condamnation moo taxoon ñuy xëy rek di dóor rek, di dóor maatu, di dagg saaga, di dépasser nit ñi, pour que léegi ñu ne leen niib dugal ci kaso bi, wala ñu xañ leen seen candidature. Bu ko defee nag ñu taxaw nag victimiser wër àdduna bi yëpp: way dañ ma nangam, dañ maa ragal, man maay nangam, man maay borom Ndakaaru, looloo tax ñu bëgg ma. Non, Ousmane ne nañ leen bàyyi ñu dem.
Luñ si jublu loolu?
Ah, bu ñu demee ba le 17 ci ngay ñëwaat fi ma wax la liñ ci jublu woon. Parce que am na loo xamante ni bu nit taxaw di ko ndamoo naan man maay borom Ndakaaru, man maay booy Sicap, mais nga seetaan ko,
Est-ce que
seetaan ko ak Abbas Fall. Nañ dem rek ba le 17, jarul tontu. Man tontu li gën a neex ci tontu ko ci côté boobu mooy maas ma sayer ñaan Vous tous les journalistes, jox naa leen rendez-vous le 17, 18 heures, 18 heures et demi, ngeen ñëw xool ba xam.
Fii ci Ndakaaru.
Ma ni la Mass Masseer Niane mooy fii fi nga taxaw la coof, Mass Masseer Niane moo ci topp ci biir Baobab, ñu xool ba xam. Bu mënee danañ ko xam, bu ñu ko mënee danañ ko xam. Bu dee Ndakaaru du mooyu nañ ko, danañ ko xam. Bu dee Ndakaaru du mooyuñ ko, danañ ko xam. Njort naa ne nag Ndakaaru ki président Ousmane Sonko joxañ, foofu la ñuy jublu.
Donc da ngay nangu ne moom moomu président Ousmane Sonko moo ko fal.
Ah non, loolu waxatuñ ko. Man damaa fekkee fi mu ko fale, te mu ngi ko fale kër papaam. Ma toog, Abbas Fall toog, témoin la ci, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Moussa Taye fa la ko fekk, Khalifa Sall moo ko yónni woon. Coow loolu moom, ku ma ci waxul li doo ko xam. Te date ba nit ñëpp mën nañ ma seede. Date ba mooy jamono bi nga xamante ni photographe Ousmane Sonko boobu ak garde corps am ba ca la ñu décédé woon ca yoonu Casamance ba. Jour bi ñu leen doon suul, ñu ngi leen doon jullee ci jumaay bopp. Mu taseeg benn jeudi ci heure bii nga may interviewé. Barth jël position devant Khalifa, te position boobu Ousmane Sonko moo ko waral, ne ko 18 heures bu jotul danaa taxaw, bu jotee te leeraloo sama digganteeg Soham Wardini, man Barthélémy Dias dinaa def conférence de presse, dinaa taxawal sama mouvement. Xam nga mouvement bi lu mu naroon a doon? Xam nga Yewwi Askan Wi lañ wax, moom Yeewi Sénégal la naroon a def.
Est-ce que
Comme nii mu def rek, jam Khalifa béjjën. Mouvement Sénégal bi ñu bokk la demee. Yéen yëgu leen lu xew. Dañoo jàpp ne taxawu Dakar la Barthélemy demee élection. Non.
Ah bon?
Barthélemy am na mandataire am bu bokkut ak mandataire u Khalifa Sall.
Kon moom dafa ndengeñ Khalifa.
Waaye yow dem ba toog sax, waxuma di ndengeñ, mais dafa toog di wax ak ay nit ne leen wàccoo naa ak Khalifa Sall.
Est-ce que
Tëral affaire am, te loolu leeraluñ ko ni wàccoo naa la wax, wàccoo naa ak Khalifa Sall. Mooy ni politiquement wut na yoon, mu wut yoon. Léegi limal ma Barth amul ku mu jëful loolu mu jëf, li mu jëf Khalifa Sall barki démb. Kan moo ko dugal ci Parti socialiste? Ousmane Tanor Dieng. Ñu xëy wii ou non mu won gannaaw Ousmane Tanor Dieng.
Won ko ginnaaw.
Am na yuñ dul wax.
Donc def defaat la.
Ah oui, am na yuñ dul wax.
Est-ce que
Ñam daan àndal démb ñëpp won na leen gannaaw. Ñam daan àndal démb ñëpp war na leen gannaaw. Mën naa la limal lu ci mat 10 ay maire yu fi nekkoon yoo xamante ni ñenn ñi dem nañ barzak. Bamba Fall mii tey collaboré ak moom, man dama koy yërëm.
Est-ce que
Bamba Fall lu ko Barth deful amul. Tey ñuy ànd. Lu ko Barth deful amul, lu ma ci doxul amul. Ndéem si Yàlla am na benn nde dama bañ a tudd turam parce que ay famille ñu ngi fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ànd nañ ba tàyyi bureau Bamba Fall pour jéem ko réconcilier ak Barthélemy Toye Dias. Bu ñu waxee nag ñu ne politique moo demee noonu, mais politique bu fekkee ni jëfante ak waxante lu salte ci am, mais jaratu ko.
Amatul solo.
Amatul benn njëriñ. Politique mooy ngay xool liy développer réew mi, liy développer gox bi, luy suuxat économie réew mi, luy suuxat nga ciy xalaat di ci veiller. Ki ci def lu fes bërki démb, président Diomaye la. Autoroute de l'eau bi nga xamante ni ñu ngi koy créer diggante Dakar ba Touba, diggante Dakar ba Mbour, jóge fa dem Dakar ba Kaolack. Bu xasee am ba lépp ubbeeku, fépp di mbay, mbayu noor ak nawet, autosuffisance bi ñuy soxla dañ koy am far force. Te commencé nañ ko.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen. Rupture am na pire et dire. Ñi soxor nag mooy ñi nga xamante ni akalal xay xuluboom dañu li xale yi di wax naan iñaan iññeti, du noonu ngeen koy waxe, iñaan iññeñe ñi iññeti, ñu baal ma ci kàddu gi. Loola la ñu denc. Loolu moo leen yóbbu ci ñu ne woy bu ñu amee majorité, suñ ñu joxul premier ministre, dañuy bloqué asamaan, bloqué suuf, bloqué ndeyjoor, bloqué cee, bloqué càmmoñ, bloqué géej gi. Yow kooku ki la ko wax, yow xalaat nga jël sa carte di ko ko jox. Dañuy bloqué avion, dañuy bloqué géej gi, dañuy bloqué port, dañuy bloqué système bi yëpp.
Dëkk bi lañ bëgg a taxawal.
Waaye bu ñu yemee ci taxawal dëkk bi, loolu mooy taal Sénégal, parce que dëkk bi tey bu toogoon weer Li fayuku wuñu, fayuku wuñu lu ñu yóbbale suñ njaboot yi. Bu toogoon weer avion dawul, bu toogoon weer port doxul, bu toogoon weer économie bi, mais su boobaa askan wi riir wuti palais. Te su boobaa lu nekk xaj na ci. Yow kon yaa ngi géntal, yaa ngi préparer Sénégal opposant boo xamante ni bu sañoon tey deret tuuru ci Sénégal ba nga xamante ni dañ naan c'est pas possible, mënatu la nekk. Kooku ñu xalaat ne dañ ko ñu naan mooy sàmm sa kàddu, loolu mooy sàmm sa kàddu. Nañ ñu wax leneen.
Takku wàllu bi taxaw nag ne dafay jàppale.
Ku ñuy wàllu?
Ah, Macky Sall ko jiite.
Ku ñuy wàllu moo ñu teg lii ñu nekk di 80 morts yi moo ñu ko teg. 1000 milliards yi ñu gis ci compte moo ñu ko teg. Ak yeneen ak yeneen. Ku muy wàllu? Ki ñuy wàllu day nekk fële di def campagne yu nuñ ko tuddee ci WhatsApp. Man damay toog ba mu yàgg damay miir, ma ni leen: mais attends, yéen bàyyi leen xel ni kii ngeen di defal campagne yu audio la mu leble woon démb, loolu lañ ko fay. Dafa lebaloon Karim Wade, toroxal ko, yóbbu ko, ñëwatul, mënatul a ñëw. Ñu naan dana ñëw tey, ëllëg, suba, ngoon. Moom tamit kama tuddiinu tuddaanu, li nga leble loola lañ lay fay. Tey moom ak milliards yu mu mënti am ak millions yu mu mënti am, tànkam ak fitam xalaatu ko jël di ko teg Sénégal.
Newoon na dina ñëw.
Fu muy ñëw?
Sénégal.
Man léegi nag la ma bëgg a xam mooy tête de liste boo xamante ni doo voté, askan wi nan lañ lay votel?